Mancabou mel ni que mbiri ñu ngi koy accéléré et que tey soxnaam ji nga xam ne sax waxoon na à l'époque ci Babacar bu Kewelo, dinañu ko déglu tey devant les enquêteurs.
Bon, loolu de bu yàgg la waroon a am, parce que li indi fii coow li yëpp, di gërëm nag ñi ci manifester ak ñëpp, mais man dama ci dégg ay différents déclarations. Gisoon naa fi ay nit sax, bon, donte ab procureur taxaw na fii ne am na vidéo de 13 minutes. Man nangu naa ci ay nit yu ma wax ne ñoom gis nañ vidéo bi wala kii. Koo ci laaj nag, ñoo xam ne xam naa leen, dañ naan noo diwa ma ko wax wala nangam nangam. Am na ci koo xam ne sax daje nañ, mu ñettamal ma, ma ñettamal ko, mu ne non. Ma ne ko non, yow doy nga ma. Est-ce que yow gis nga réellement? Mu ne non, booy diw bi demoon sànqam moo gis. Am ci boo xam ne bis ci ndaje moomu amoon na ancien ci procureur yi fii mujj koo xam ne ma nga ca woon, ci laa ko sax xàmmee. Moom mu wax ma ne am na vidéo, ne mi ngi ci téléphone am, moom procureur bi de. Li tax ma doon wut preuve sax, jour boobu mi ngi doon tux benn cigarette bu seer boo xam ne temps bi may nekk xale laa ko doon kii vogue. Ma ñaan ko ci benn pour guise de preuve, tux ko ba mu jeex pour rek mën a matérialiser ne biñ toogee moom diw ak man ak diw ak diw bañ mat juróom toog nañ, mu wax ma lii ci kanami nit. Mais li ci doy waar mooy bi mu nee ma mi ngi ak moom, ma ne ko ah, wan ma avec plaisir. Fi ma cuunee nag, ma ne ko na nga fexe ba bu ma wan IA. Xam nga IA cuun ni mu mel nii jamono bii ci ñun, yaa 3 ans ci ginnaaw melut woon noonu, da doon doog a xew. Suy xew nag, les gouvernants, maanaam àdduna bi, ñi ci gën a am xaalis wala ñi ci gën a xarañ, ñoom ñoo ci gën a jot. Léegi nag bu boobaa, ah, mën naa am pour mën naa am loolu am nga bëgg a wane ne nangam nga créer sa vidéo IA. Parce que man dama jàpp ne vidéo buy génnee nit fiñ ko nekk muy mbëkk, mais nga koy gis, mais yow déjà yow responsable nga ci, parce que garde à vue lañ wax, mooy may nit ki bët.
Oui.
Waaw, boo koy may bët moom mu mën a jóg pour ne day xaru di bëkk miir bi pendant 13 minutes. Man loolu dafa doy waar ci man. Moo taxoon ku ma dégg ne am nga kii, toog naa nag ak Fallou Diagne, mu taxaw ne gis na ko. Kooku laa dégg moom mu ne gis na ko. Mais am na loo xam ne luy étayer li procureur yooyu wax, muy ki nga xam ne tey mooy booy bi ki sant Dramé.
Oui, waaw, kooku je pense mooy ñoo bokkoon kii de.
Waaw, moom wax na lu mel noonu. Moo tax Waaw, kooku
Kooku dinañ ko soxla moom tamit.
waaw. Je pense ñoo bokkoon cellule.
Voilà, wax na loolu. Mais wax loolu man mu gis ko, waxam laay gën a doyloo que ñoo xaaj na dañoo jàppoon duñu am ku témoin, ñoom ñu taxaw ne vidéo am na. Mais bu vidéo amee nañ ko génne. Man li ma waxoon procureur ba rek ne ko na nga fexe ba bu mu nekk IA. Man ndeysaan damaa toog ba mu yàgg ma am ci benn jàngat nga xam ne man gaa yi ngi doon def lu tout pour ma jàkkaarloo procureur boobu ci jamonoy Macky Sall, jàkkaarloo nag jàkkaarloo ma ak moom. Kii bi may jàkkaarloo procureur bi boobu, boo ko gisee buñ nee la procureur la sax doo ko gëm. Il est procureur ba tey, mi ngi exercer. Mais nag wax dëgg Yàlla, boo ko jàkkaarloog moom daal doo am, da ngay gis ne ku yasaraam yàcceeku la quoi. Da ngay jàpp ne am na lu manqué. Moo tax y a des choses yoo xam ne su ko nit dee defati, wallahi war nga koy xool. Am na ñoo xam ne ñi ngi dox nii di dund nii, mais daanaka du ñuy nit ci ni nga ko xamee woon ci wax éloquent. Ah, boo ko gisee nii, bon, donc il est bien, mi ngi dawal oto bu baax wala nangam nangam, mais boo ko doon gis bu toogoon fii da nga naan.
Est-ce que moom la quoi.
Est-ce que moom la quoi? Correct zéro. Ci ni ma gisee nag laay waxee. Soxla bay tudd turam, ko xool ñi fi mujjee, ñi mujjee kii ak Macky Sall rek, di nga xam ki doon. Xam nga ndeysaan. Mais nag fàttali na ma cosaan quoi, cigarette boo xam ne bi may nekk booy temps yi ma daan génn di dem kii, cigarette bu neex sax, benn baguette bi 150 francs lay jar, paquet bi ça coûte 3000. Xam naa boobu moom bu ñu ko gënee taxé 5000 lay dem. Mais nay rafet rek. Waaw, àdduna daal nay rafet.
Am na solo. Ñu jeexale ko rek ak l'Observateur bi.
Waaw, mais am naa nag benn affaire boo xam ne su ma koy xool, loo xam ne bombe à retardement la Bamba.
Oui.
Li tax sax mu yóbbu ma keroog, dama toog am ci ku ma wax koo xam ne ndaw si jiite wàllu droit de l'homme, tur bi laay wax, soxna Amsatou Sow Sidibé. Xam nga keroog junj naa ba wax ne këram mi ngi fële, muy fi ñuy wax cité BOA, du ayant droit, bokkul woon ci sinistré yi nekkoon Tobago. Te ñi yëkkati woon Tobago yàqal leen la Macky Sall waxoon ne ñoom lay jox foofu. Mu waroon a nekk 15 hectares di 660 Et quelques 660 parcelles. Bi ñu paree, nit ñi waroon a jóg dem jot mbir mi, joxuñ ñëpp, xaaj bi lañ jox, ay 338 lañ ci jox, lañ jox ay kër. Am ci ñu koo xam ne mi ngi woon ci biir sinistré yi, nekkoon seen président, moom tañ ko mujj jox prise de terrain que ñeneen ñi. Am ci ñoo xam ne joxuñ leen, ñi ci gën a alawle. Léegi bi ñuy def ñooñu di kaas, bi ñu demee dañoo fekk ndekete 600 terrain yooyu, 660 terrain yooyu, lii mat 268 dañ ko séddale ay anciens dignitaires du régime. Farba Ngom mii ñuy wax tey, 125 lañ ko fay limal. Waa jii di kii am na fa kër muy tuddati Cheikh Omar Anne, maanaam kër goo xam ne ñeenti kër lañ boole mu am ko fa.
Muy benn.
Soxna sii Amsatou Sow Sidibé bi, ñaari kër lañ boole mu am ko fa. Man nag, comme li waa ji wax rek, dama for ci wéeyu bay ñu ne dafa tourné fenn benn émission ba mu yegg. Bi mu noppee mu am ñu mu waxal ci télé boobu ne leen Saa Wolof dama koo porter plainte. Nee na ci niñ ma nettalee ñu ne dama photo këram, dama ko filmer. Fekk na bi may def kii boobu dama ne rek maa ngi jógee bërëb sàngam, dama fa doon am na loo xam ne bu sottee dinaa ko indi. Peut-être que man naa am dañoo ragal ne damaa filmer wala damaa nangam, mais man am na lu ma fekkee lu jaroon filmer, lu ma waroon a filmer, parce que dafa lëndëmoon moo tax filmer wu ma ko. Mooy lii moo ma ci ñor, du sax wax ji wala plainte wa, parce que looloo ma yóbbu démb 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 sax laa fay doog a demaat. Dama xamoon rek demoon ba gis ñu ne moom mi ngi fii, mais démb laa fay doog a demaat. Bi ñu jotee ba tàkkusaan weesu ay 18 heures, fa laa jullee timis fi jàkkaarloog këram. Mais am na kër yoo xam ne ay R plus 10 lañ yow cuun, ay R plus 7. Li laay war a suul foofu na fa na ci état jóg. R plus 7 yooyu, xam nga lu mu doon tey dañ ko abandonné, tey kenn seeni borom nekkuñ fa, tey tabaxatuñ ko wala nangam, mais da ngay fekk ñu def ci ay rideau nii wala ay kii yuñ wéer wala nang, nga gis trop de monde foofu, ay nit ñu bari ñoo xam ne duñu ay nationalité sénégalais. Maanaam benn xeetu laqatukaay la wala benn xeetu ñi nga xam ne dañoo ñëw Sénégal amuñ fuñ nekk, góor ak jigéen dañuy dem occuper terrain yooyu. La nature a horreur du vide. Mais bu doon ay sénégalais du ma am problème. Xam nga keroog lañ fi doon traité benn cas boo xam ne muy li xew Mbuur, ba ñu ne procureur Mbuur kii na bañ tribunal kii ñu daan ko ay Maliens yu ñëw ne dañuy liggéey si fii ak niñ ko waxee woon ak yooyu. Mais lii di xew ci BOA, maa ngi wax état, parce que loolu j'interpelle même gouverneur de Dakar, préfet bi nekkee boor yooyu Almadi, waaye même le maire Abbas Fall maa ngi koy interpellé di ko wax ne ko loolu insécurité ci dëkk bi. Parce que ay nit yoo xam ne du ñu ay nationalité sénégalais, ku ne nga gis ko ci fenn fu nekk. Kër yooyu nañ dem, soit ñu génnee ña fa nekk ñëpp, xool tëj foofu ba jamono kii bañ àtte été, xool xam ne ñii moomuñ ko, état jëlaat ko, wala ñu continuer ko, wala dañ koy raser, wala luñ mën a dem, mais bàyyi ko foofu mu doon làqatukaayu nit lu nekk man faa am. Loolu laa doon wax. Di wax nag soxna si ne ko man soxlawuma filmer, xam naa lu ma yoon may ak lu ma yoon mayut. Man soxlawuma pour di filmer ay këru nit di ko taxaw di ko wane, loolu nit du ko gis ci man. Man lépp lu laal ci ay vie privée, propriété privée. Waaye nag bu fekkee ne ay sinistré dañoo ñëw kii ma jokk ma parce que dañoo gis ne am naa lu ma leen kii, tegal ma dossier na mel ne ñoom bi ñuy kaas ña amut woon ñëw nañ ba ci yow ne la nangam ak nangam, nga ne leen nangama ma nangam diwoo ma may. Loolu nag nit ñaa ma ko wax, xaw ma ndax dëgg la wala dëgg. En tout cas sa kër moom ndax da nga koo jënd ci sinistré yi wala Macky Sall la may, wala bu fekkee ne Macky Sall la may comme Farba amoon na fa 125, yàlla bu mu fekk ne daa jaar ci Farba. Loolu laay laaj. Ma tegoon ci nag ne comme waa kër Farba yi ñi ngi jóg di menacer bay wax naan ca Rëbës am na ay autorité ci actuel gouvernement yoo xam ne ña nga fay dem. Moom Ablaye Ndiaye moo ko wax, waxuma ko. Nee na ñoom teg nañ fa ay caméra. Ñoom ba tey Ablaye Ndiaye mooy wax. Nee na caméra yi ñi Farba gis, nee na bis buñ ko weddee ñoom danañ ko génne wane pour wane ne am na ci gouvernement bii ñu nekk ay kilifa yoo xam ne dañ ne Farba pour mu bàyyi Macky Sall wala mu teg mouvement. Nee na moom Ablaye Ndiaye ñu ne ko marché 4 milliards nang 800 xaw ma nangam, presque 5 milliards mi ngi nii pour nga bàyyi Farba pour ñëw taxaw. Comme yooyu dafa am nag, ma ne comme waa Farba dañuy menacer soxna si, yàlla bu di dañ laa menacer mbaaru dañ laa menacer, foofu laa wax rek. Ja jël kaasal àq ak yelleefi Farba lu mën a dama yegg naa ci ne Maître Pape Sène La mu nekkoon ci Macky Sall daaw ko def, ma ko daan xas. Kon bu Amsatou Sow Sidibé taxawee di kaas àq ak yelleef, même bu dee opposant la, dama koy nangul. Loolu laa wax.
Oui, mu ngi noonu, am na solo.
Di xaar plainte bi nag, bu fekkee ne am na, avec grand plaisir. Dana ubbi yeneen bunt. Kenn bi du wax lu mu xamul.
Voilà, mu ngi noonu. Ci ñu jeexale woon très rapidement ci mbirum kayitu judd yi, parce que selon L'Observateur, dañoo teg loxo ab waay fële ci diwaanu Parcelles Assainies, mu doon indi ab njuuj njaaj ci wàllum kayitu judd yi. Bi ñu ko tegee loxo nag, ci xibaar yi nga xam ne L'Observateur joxe na ko, moo toll ci 162 extraits la ñu ko fekkee, extrait de naissance bu Sénégal ak 32 copies d'identité, 8 certificats.